Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci weeru sell wi màgg wi ñu nekk di shahru Ramadan. Di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaayi Cheikhuna Ahmadul Xadim. Bu ko defee mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci seen jotaayu gindiko, ci seen juróom-ñaareelu jotaay incha allahu taala. Jotaay bee weesu ñu doon wax ci li nga xamante ni mooy koor yi ñu sopp woor ak koor yi araama woor ak koor yi nga xamante ni sib nañu ku ko woor. Jotaay bi incha allah mbokk yi dinañ ànd ak yéen ci yi nga xamante ni Sëriñ Suhaybu Mbàkke def na ko ci téeréem bi mu tuddee Xuratul Ayni, dañu koy topp incha allahu taala. Yu bari yoo xamante ni dañu ko tere, terek araamal, kon moytu di ko def lu war la, dañu koy maytu bu baax a baax, ndax loolee day sabab rek ngëmuk nit balaa moo faatu. Bokk na ca yooyee bëgg ab tubaab, ay sopp ab tubaab di bëgg nit ku weex, loolu lu ñu araamal la. Ak daganal lu araam, ak weddi warag lu war, lu mel ni warug julli ak koor ak azaka ak aj Màkka, yooyu nga xamante ni ay farata la. Ak jàpp na itam Yàlla niru na lenn wala lenn niru na ko ci lenn. Terees na itam woote wilaaya te waxoo dëgg, wala woote ak ceex wala kilifteef gu mu mën a doon te yoyoowoo ko. Terees na itam ku joxe wérdug jàmbur te digalee su ko ko. Terees na itam bari looy lor nit ñi ci jëf wala wax. Terees na itam xool jàmbur bu jigéen wala wax ak moom waxi caaxaan, wala bànneexu ci ay waxam wala ci lu mu mën a doon. Terees na itam njaaloo, lu bon a bon la. Góor gu ko def te dencagul ak jigéen ju ko def te amagul borom kër, ku ci ne warees na koo dóor 100 yar ci mbooloo. Loolee nag bu ñu leen ko deful ci àdduna, faaw ñu def leen ko ci àllaaxira ci kanam mbindeef yépp incha allahu taala. Mbindeef yu njëkk ya ak yu mujj ya ñépp a koy teewee incha allah. Waaye bu fekkee ku mës a denc la wala ku mës a am borom kër, ku ci ne yoon rey na ko reyu gëtën. Terees na itam naan sàngara, ku ca naan ak ndox lu mu tuuti tuuti te tey ko, warees na ko dóor 80 yar ci mbooloo. Bu ñu ko ko deful ci àdduna, faaw ñu def ko ko ci àllaaxira incha allah. Ñu njëkk ña ak ñu mujj ñépp teewee ko, ku ne war na koy meetu bu baax a baax a baax. Waaye nag ñu bàyyi xel ne lépp loo xamante ni luy màndal la, mook sàngara ñoo yem ci atte, ñoo yem ci loolee nga xamante ni moom la ñu wax. Terees na itam log poon ak tux ko. Terees na itam fen, waaye terees na itam jëw ak diglu ku koy def. Yooyee ñaar nag ku ci mës a def lenn te tuub ko, bu fekkee tuub na ko tuub gu wér, mooy mujjee tàbbi àjjana. Waaye bu ko tuubul nag mooy njëkk a tàbbi sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Terees na itam rambaaj. Loolee nag mu jar a bàyyi xel, li jëw di bon bon, rambaaje ko gën a bon, te ku koy def du tàbbi àjjana. Terees na itam rey, waaye terees na itam njistal, terees na itam iñaan, waaye terees na itam yéem sa bopp wala say jëf. Kon mbokk yi incha allah agsi nañ fi nga xamante ni fi la ñu war a yëkkatee jotaay bi. Ñu jéggalu bu baax a baax a baax ngir ne dafa bari lool. Incha allah bii di ñëw seen jotaayu juróom-ñetteel bi danañ ko ci àggale bu neexee Yàlla, ndax li ñu tere lépp bari na. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp bi jaay Cheikhul Khadim. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk taalibe Sëriñ Kosso Ngom di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.